Bismillah ikfini أقدار يا الله سعي بقاء بفيك يا الله.
Sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana nettali na ci téereem bii di Irwaawu Nadim ne am na bis sëriñ bi ne leen: bi ma jotee ndigal ngir génn gaaw 18 ci weeru safar ngir dem wuy ji tubaab yi, ajjuma 17 ci ginnaaw tàkkusaan, dama bind ak xasida tënkee ko xasbunallahu wa ni'mal wakiil, ñaan sama borom ci mu musal ma ci noon yi ak seeni pexe. Sëñ Mat Lamin teg ci ne waxtu woowu sëriñ bi tànn nag waxtu wu barkeel la, muy ajjuma diggante tàkkusaan ba bi jant bi di so, mu bokk ci waxtu yi nga xam ne dañ ciy nangu ñaan. Xasida googu nag mën na 19 bayit. Sëriñ baa ngi ko tàmbalee ci xamidtu man yaasimuni min ad-darar min kulli sheytaanin wa jinnin wa bashar. Sëñ Mat Laamin ne bayit wu njëkk wi rek des na ci xamee ne sëriñ bi laataa muy dem xamoon na ne suñ borom dina ko aar ba mu delsi ci jàmm. Sëriñ bi tàmbalee ko ci wax ne maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moom mooy musal ci jëpp lor, moo xam lor ju jóge ci seytaane la wala jinne wala nit. Tudd naa sellam gi moom suñu boroom, moom moomu nga xam ne mooy aare tey musle. Maa ngi muslu ci moom ci kaaraangeem gi ci lépp loo xam ne balaa la wala naqar wala tiis. Maa ngi muslu ci moom ci mu musal ma ci seytaane ak lépp loo xam ne naka sudul noonu la, ak lépp loo xam ne rek day lore àdduna mbaa àllaaxira. Noonu la weelee xasida gi moom sëriñ bi ba mu mat 19 bayit. Sëriñ bi xëyee këram ci 18 safar dem Jeewal, dajeek tubaab yi, ñu ànd wéy. Ñu jaar Kokki, jaar Luga, dem Ndar. Bi ñu ñëwee Ndar, sëriñ bi def na fi weer ak i fan. Sëriñ bi nee na li tax ma yàgg Ndar de mooy tubaab yi dañoo jubóowutoon ci sama mbir. Ñenn ci ñoom ne nañ ma dëkkal ci Ndar ba bu ma fi génnati. Biñ ko waxee, ñi ci des ne leen loolu moom munta ne, ndax bu ngeen ko defee taalibe yépp fàq fekk si ko. Ñeneen ñi ne kon nañ ko faat. Ñi ci des ne leen déedéet, loolu munta ne. Am ñeneen ñu ne kon nañ ko génne dëkk bi. Bi ñu waxee loolu nag, loola dëppoog la suñu borom bëgg, ñu daal di juboo ñoom tubaab bi ci ne dañu may génne dëkk bi. Diggante boobu sëriñ bi def Ndar nag muy diggante bu metti lool ci moom. Sëriñ bi am na fu muy wax ne diggante boobu ma nekk foofu ci Ndar, jànkonte naa fa ci ay coono loo xam ne sama làmmiñ du ko tudd mukk, ndax du ay teggin ci sama diggante ak sama borom ma di ko wax. Diir boobu sëriñ bi nekk Ndar it bari lool ay xew-xew. Diggante boobu sax ci la taalif moom sëriñ bi xasidaam gii di Asiiru. Fa la ko tàmbalee àggale ko ci géej gi. Muy xasida gu yéeme lool. Bi ko sëriñ bi taalifee, am na kenn ci magi Ndar yi ku ñuy wax Alaaji Muhammadu Njaay Maabey, doonoon ku yéene lool sëriñ bi jàmm, bëggoon lool mu rafetoog tubaab yi ba duñ ko génne dëkk bi. Sëriñ bi jox ko xasida gi ne ko mokkalal bayitu njëkk wi, dinaa la fekkaat fii ci Ndar ak jàmm ak salaam. Sëñ Mat Laamin nee na bi sëriñ bi demee ci tukki bi def na fa lu ëpp 7 at. Bi mu ñibbisee fekkaat na ko Ndar. Alxaaji Muhammadu Njaay nettali loolu boole kook jooy yu méttee métte. Muy xasida gu yéeme. Ci njëlbeen gi sëriñ bi tudd na ci lenn ci mbóoti tukkeem bii, wax ci noonam yii ne sun borom dina ko musal ci seeni lor, wax ne it noon yii de seytaane képp moo leen nax, moo leen wor, waaye seen lii de du mujj fenn te dina dem ci jàmm, ñëwaat ci jàmm. Xasida gi mi ngi tàmbalee ci asiiru ma al abraari xiina asiiru wa zanna al ida anni hunaaka asiiru. Ne maa ngi nii di dox ànd ak gaañu baax ñi. Tubaab yi nag ñoom ñi ngi yaakaar ne ab prisonnier bu ñu jiital laa. Man de sama dox Yàlla rek ko tax a jóg, te ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa koy jaare, te it lu dul Yàlla awma ci soxla. Ba mu demee ba ca biir ca lay wax ni tey jii de sama kër ya wéet na, sama njaboot ga it teqale nañ leen, te loolu yépp dara yóbbewuma ko lu dul lii may liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ne tubaab bi nag yii yépp ñu may def, dara yóbbeewu leen ko lu dul seytaane moo leen war, moo leen nax. Noonu lay weelee xasida gi moom sëriñ bi ba mu jeex. Ci jotaay yi di ñëw danañu wéy ci xew-xew yi nga xam ne am na diggante moom sëriñ bi ak tubaab bi.
رافت منتميئا أتى الأليم لاسي ألم.